Mais loolu daf leen di may kattan. Yaa ngi comprendre? Te kattan boobu daf leen di boole di leen fajaale, mën na leen téye ba 50 ans. Waa kay.
Ak ñàkk fo nag.
Ak ñàkk fo.
Waaw.
Ñàkk fo ci.
Waaw, góor gu foyewut boppam. Bu njëkk da nga daan nekk 30 ans doo xam jigéen.
Ah, mais xam nga bu njëkk ak Bokkul.
Waaw. Waaw, moo tax jamono tas nag. Léegi nag mballu gi tamit ne ci.
Waaw, mais Tey jii nii net bi dafa bëri li kii wax, actualité yi dafa am.
Nan ko waxaale.
Tey jii nii da nga yor sa portable ne sa ruq.
Moo tax nag Moo tax nag àdduna tukki, moo tax nag paa yi njëkk ya gën a dëgër booy yi tey yii, booy yi biib dippa fi ne biirib dip naan na ni doom.
Loolu yëpp dafa am.
Mais Mbodj nag am na ay boy Am na ay boy yu baax ba léegi.
Non. Non, ankay am nañu baax, munoo maase ñëpp, mais fi mu toll nii, fi réew mi toll nii.
Ay prix dib gaa nga.
Ah yii, ku la ci lijjantil benn bu baax bu yow nga tëdd tabako mu nelaw. Waaw, xam nga lu tax ñun bu njëkk da nga daan dem xumbal, taxaw nii di fecc, sol déguisement boo xam da lay leer ne sa dara du feeñ. Mais góor ñaa ngi ci suufu bàyyi di yër. Te boobu sax ka ngay xaw a nobanteel, ndax ñun boo ñu mosaan wax dañ laa nopp, dinañ ko ree 2 fan.
Dëgg la.
Toog toog un mois soog laa toog toog ndax nopp naa, fekk ñu ngi lay nopp sax, mais boobu dañ doon wax naa soo ko teelee wax nopp naa la tam da ngay ñàkk fayda de. Léegi dinañu jaral loolu ñu téye Baye Sall di ko xool di ree di demaaleeg moom, parce que dañ koy bañ a teel a toon tey yaay ni dañuy ñàkk fayda. Léegi nag foofu la bu ñu gis Baye Sall, il faut ñu dem ci xumbal bi toog fa, Baye Sall di yëndu nii, gis pooj boobu dina ko ree une semaine. Gis naa pooju mbooja boobu dina ko ree moom une semaine moom.
Kontaan di
Waaw, kontaan, te dina am 30 ans yoo xam ne du xam jigéen. Moo tax daan nga dem ba am 50 ans, 60 ans, da ngay am doom, da ngay fonctionner nice. Léegi nag fa nga juddoo fa ngay xamee jigéen, ca lal ba la tëral noonu. Bu dee góor nga yow, bala ngaa génn lii dafa nekk nii tëddee soo ko ñëw yeggale.
Dëgg la. Saa su nekk ba tey ñu ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy ñaari pàcc yi rek, parce que xamaa ne amaana beneen pàcc bi ci des ci la ñu war a xuusandi ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh. Mais Mbodja nag, Mbodja, bu ñu waxantee dëgg ci wàllum jonge, comme ni ko kaay waxee, gars yi bu ñu waxee jonge rek jàpp nañu léegi jonge ba rek ci kaw lal ba la.
Daf cee bokk rek.
Waaw, daf cee bokk, mais ñu bari léegi loolu lañ jàpp.
Mais dëgg la.
Pour ñoom jonge ba sëy rek mooy.
Ñu bari nag loolu lañ jàpp, dëgg la. Mais nag kaay ma wax la nag. Moomoo jonge dafa bokk ci li tee góor de. Te kaw lal kenn mënu ko génne ci sëy. Chaque jour ma wax ko nag, man ak Baye Sall ñoo bokk ndey ak baay, mënu ma ko jariñoo lu mu jantal jantal mun xool bala mu laa ci mën.
Dëgg la.
Te sama mag la ñu wala sama rakk la, ñoo bokk benn kër, bokk ndey ak baay. Pourtant góor la. Mais man mënu ma ko jariñoo.
Nga dem sëyi.
Comprendre nga? Pour la ñu jox ma moomoo. Lekk ak naan dong ma fa yóbbu.
Dëgg la.
Ah waaye dañ leen waxante dëgg nag.
Waaw, lu leer.
Nga dem sëyi.
Maa jógee ci Baye Sall.
Yaa may dégg.
Bàyyi ko fa, waaw.
Bàyyi ko mu ñëw, bàyyi ko.
Bokk moom ndey ak baay. Mënu ma koo jariñoo, dañuy xëy lekk naan. Mu liggéey, ma liggéey, ñu rajawaat ci kër gi.
Waaw.
Ma koy xool mu jantan keneen dikk fi di ko wër. Ñu may ma moomoo mii, waaw, ma demee du ma ko tël. Lan moo ma fa yóbbu? Lu muus daan dunde ba sax sikkim na ci dund ba xëy dee. Ku xëy sa kër ndey, sa kër baay, bu dee soom bi sax fa nga moom nga fay màgge ba moomoo gis la bëgg la. Kon su la takkee boole la ak moomoo, lan moo tax ñu boole leen? Sëy dëgg lal bi. Sëy boole am fa njaboot. Bu ko ca Yàlla tuddee, bu ko ci Yàlla tudduti, guddi gu jot yaa ngi am neex-neex ci moom, muy am neex-neex ci yow. Mais pas dem di xoole ah. Sëy dëgg lal bi ñu ciy génn, man Mbodja du ma ko mës a nangu. Dafa téye sëy. Te boo koy xool des fois jeeg dinañ ko ñëw di ko sikk, ñëpp di ko sikk nag. Ñu balaa sa borom kër nag. Nga réew ba énervé nag. Parce que da lay gën a nopp. La tax mu tax moo tax a tax te moo tax mu tax.
Dëgg la.
Dëgg lal baax baax.
Léegi dëgg laal boobu fa laa ñëwee, yow ngi ni moo téye sëy. Tey nga nekk ak nit di sëy ak moom munatul ko, da ngay dem ba ko.
Ah déedéet.
Ah,
Am na jigéen ñu bari ñu koy muñ.
Bëreetul tey.
Sëriñ Bamba rek laa gëm nag. Lu ma la wax teel. Sama kalaas gu baat ñii nii. Nga xamante seen digg sëy lañ toll.
Waaw.
Am na ñoo xam tey ñu ngi toog seen biiri kër. Te leer nañ la xoolal. Kuur ga baaxatut. Ña ngay jéem a toog guddi gu jot ñuy jéem a xool ñu ko dëbbee ca gënd ga mu lànk ni du fa dëbb. Te pourtant ña nga toog di ko seere.
Mais bul xam tamit bëccëg lu ñuy def ji.
Non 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 non, am na ñuy seere te Yàlla tax.
Yow.
Barke Serigne Touba. Am na nag ñu baax lool, am na ñuy toog di ko dégg, am na ñoo xam moo tax nag gis nga góor. Loo mën a am nag des fonk sa ndigg, gis nga ndigg yor kër de. Des fois nga gën di tur bala jeggi ni pat. Boo joxee may ma sama jàmm, yow da nga soof, da nga bëri wax. Waaw Pape, yow tamit nangam.
Dëgg la.
Di seetal digg lay baax. Danga koy xool ba ci ngoro yi rek. Xale jigéen des fois nga enquête leen, ñu topp xale bu góor muy lii fekk jant xoolal di bulee ka kajja ñu topp ci. Man damay wax ak ñoom. Wax mu ne tata kàlla xale bi daa mën lal de. Ah lan?
Lu leer.
Comme nag kay ngoroo mën lal nga topp ci waxoon ma ki la takk ci farata ak sunna. Ndigg ku ko génn ci say ba nga lépp. Te jeeg loo mën di mel ci àdduna, boo toggee yàq foofu, loolu moom jigéen da ko war a mën. Foo mën di toll nga sëy nga ñàkk a sëy mi liggéeyu jigéen, jigéen da ko war a mën, mais kaw lal moom boo ko dominé téye nga lu bari. Te góor liy toj yóor ci kaw lal.
Léegi Dominer ci kaw lal nu muy demee tey ji, yow ñaata minute nga jàpp ni góor war na ko dominer, war na ko mën dominer ci kaw lal?
Ah, minute yi moom xëy na ko góor kee koy xam, ndax des fois di nga toll foo xam ni.
Parce que tey ji su fekkee da nga ni 2 minutes, des fois ngeen ni 3 minutes, ngeen ni ah Lii kat baaxul, dafa tuuteeg dafa
Ay 2 minutes 3 jeeg dina toll foo xam ne ay 2 minutes ko 3 minutes du baax de.
Ah, moom laa lay wax, moo tax man la tey jii boo doon xayma yow ci minute, ci ay waxtu, lan ñaata waxtu nga?
Toll. Aka rob koro démb maa ngi dugg ci benn live. Suba teel dégg ko daal dinaa def 9 minutes.
Waaw, dafay am na ci yoo xamante ne moom.
Maa ngi dégg koy wax naan ma dinaa def 9 minutes. Léegi bi muy wax loolu 9 minutes, waaw, léegi benn femme dugg ni ko man gëwuma loolu. Loolu mënul nekk. Léegi nag xëy na moom comme moom compté na minute am moom.
Moom daal ku jàpp
Am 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 ku yéeg ni ko man romb naa foofu, man maa ngi ci 14 minutes. Ko yéen rek la.
Gaa yi moom dañuy daal di neexal.
Wax ji moom neex na rek. Mais nag wax dëgg Yàlla ci minute.
Góor dëgg.
Góor dëgg ci minute.
Waaw.
Ci minute man.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Ah, ku am ay doom dégg maa bàyyi nag tamit wax dëgg
Ah déet.
Mais da
Yàlla déedéet nag.
Ndax
ngay jàngale rek,
Ah déedéet, fi nga bëgg a dugal dafa xóot
gars yi mën a xam.
da ngay jàngale rek, da ngay jàngale rek, jàngaleel te kuy ja.
de. Déedéet, doo ko laaj góor ñi. Lu tax nga fii sama man?
Non mais xam nga tey jii nii, parce que da ngaa développé foofu noonu ngeen ni carrément ndigg, maanaam wàllum ndigg, wàllum sëy moom mooy téye li nga xam ni mooy néegu sëy, mooy tax ba doo dem.
Eh. Waaw.
Tey jii nii am na ñoo xam ni même su fekkee góor ki la, même bu dee 3 minutes danaan kat man am naa sama satisfaction, baax na yooyu noonu. Mais tey jii yow mii ci jigéen bi, ku góor ki mën na pare ba doo xam sax yow mii est-ce que yëg nga plaisir ou pas.
Am nañu mën a def 20 minutes yow te dañ mel ni góor yéegu la. Ça dépend ci kàttan gi.
Loolu nu mu mënee ne 20 minutes.
Waaw. Ci waxin la rek nag.
Waaw.
Boo ko ne góor war na ko mën a def.
Waaw.
Parce que uniquement nag man compter muy minute. Ndax sama soxla faju.
Ah, ci 2 minutes soxla sa soxla mën na faju.
Xooluma minute. Non non, dafa am góor ñoo xam wax naa ko ci vidéo. Mën nañ laa yéeg ba wàcc nga naan ndax kii jaaroon na fi wala nga téye sa téléphone di ko manipuler. Ci kàttani la.
Dëgg la.
Boobu ci ku jigéen ki la, parce que léegi gars yi dañoo foowa foowa foo ma yow.
Non, ci kàttani la. Am na ñoo xam ne nag mënuñu laa jox benn dara nag, mënuñoo satisfaire kenn. Am noo xam mënuñoo raay, xamuñu nuy fóone. Mënu laa yóbbu fenn góor ñi. Góor daa bari ay qualité de te yéen a ma ko gën a xam.
Ah, fon daa fon am daa am ay façon.
Ah waa lay yëngal jigéen doo ko xool. Am na góor ñoo xam bu ñu nekkee yow seen plaisir rek la ñu xool ah.
Dëgg la.
Man Mbodia Mbaye ragalu maa wax dara te rusu maa wax dara, samay vidéo ngi circulé lu ma neex laa ci wax. Loo ma laaj ma tontu la ko parce que boo ragalee doo jàll ah.
Moo tax ñu invité dëgg la, dëgg la.
Dama li may wax dama ko gëm. Parce que damaa toll foo xam ne may wax ak góor sax ma ko wax ak jigéen.
Dëgg la.
Damay waxtaan ak góor ñi, damay waxtaan ak jigéen ñi. Comprendre nga? Am na loo xamante yow ku góor ki soo nekkee jigéen rek yow ba xool ko nii rek lamsal nii rek war naa am lu mu yëgee, waxutuma laa nga teg ko loxo di ko raay.
War na am plaisir.
Waaw. Góor ak góore du benn de. Góor dëgg da ngay xam ni kii góor la, nga jàkkaarloog moom mu jox la lu mat sëkk. Nee naa la am na góor ñoo xamante ne bu la tegee loxo nga yëg dara. Boobu boo jëlee seen benn la ngay able, waxutuma ñaar yoo fay xaar. Waaye am na ñoo xam mun na ñett yi amul njariñ. Benn bu baax ku gën fuuf. Te am na yoo xam mën nañ laa yëg trois fois mënuñu laa satisfaire lenn. Kenn ñëw liggéeyal lu rëy benn boobu récupère nu 10 nga dem tëddi nelaw. Kon mbir mi ci ngóore la. Kon ndigg lu jara fonk la. Te góor ay qualité la. Ni jigéen nekk ay qualité. Te góor di ko yuuxuloo noonu la góor nekk ay qualité. Kon tamit góor lu ci mën di amit moom moo jigéen bokkuñu. Ndax kuur ak gën duñu benn. Gën da nga koy teg fii dëbb ba mokk nga yekk teg soobaat leneen.
Mooy yow, mais am na jigéen ñoo xam tey jii nii comme fi nga ñëwee sànq affaire de manipuler portable loolu si ñoom la. Tey jii nii doo fekk loo xam ne tey jii nii dem naa dema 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 dem ba amatul ndox. Nga ñëw naan da ngay yor sa baag naan da ngay root, doo koy fekk.
Da ngay root.
Bu ko defee nga naan ko góor ki la fekk ni moom yow yaa fooyee sa ndaw.
Xanaa xamoon ne bàyyi sax kaa ma wax la leen, xanaa xamoon ne jigéen dina sëy 40 ans ci biir sëy gën a nekk xale bu ndaw mu gën koo nekk ci xale bu ndaw bi nga xam ne 25 ans la amagul. Mbir mi ci toppatoo sa bopp la.
Waaw. Ayca, mi ngi noonu.
Jigéen mën ngaa dem ba am 50 ans xale bu ndaw ngay doon parce que dangaa mën a toppatoo sa bopp. Baax baax yi jigéen yaa ngi fi te dara seeru ci. Te lépp loo utiliser mu jural la njariñ. Am na jigéen ñoo xam ne dañ lay woo téléphone naa la man damay wow. Da koy wow mënul yëg dara. Man la jëlal aldanq bi barxas ba mu set nga baxal ndox dëpp. Rax sa ceeb di ko naan, sa naq dafay am ndox te bu la génn ne tegg loxo nga tooy. Te loolu dalay may plaisir. Nga def ko góor teg la loxo nga yëg sa bopp. Ndax am na ci góor ñoo xam dañ naa la ñun ñëw nañ Sénégal ba ñibbi. Amuñu plaisir jigéen ndax suñu jabar daa wow koŋ koŋ. Jigéen nag boo woowee mënta neex, jigéen balaa neex dëgg day tooy. Te tooy boobu dafa am la nga xamante ay 100 francs ki 200 lay jar. Moo gën saf-safal yi nga xamante boo demee fi ñu koy jaayee comme kuy jaay yàmbaa dañ koy nëbb, da ngay wiiri ndànk ci bitig bi ñu jaay la ko. Te lu seer lan la koy jaay, ay 15 000 ak 20 000 ak 6 000 ak 7 000. Yow nga dem dugg fi jël 6 000, jël 200 francs baxal dëpp boole ko sa ceeb, loo tuur ndox mu xeeñ neex. Sa njaq bi day dem ba xeeñ neex nga tëju rab fermé wu. Góor gu la tiim yuuxu te da ngay tooy xepp te noo bëgg a mel ngay mel. Te jigéen ji la gën a tooy mën a dàq.
Ayca, mi ngi noonu saa su nekk rek ah, comme ni ñu koy daal di waxee.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.